Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaat mbégte, contentement dalal leen jotaayu làmb. Nee naa leen comme ay xale lañ, dañuy def yëfu xale, ñoo fekk koo xam te ni champion la, ndax nee naa leen mbër nekkul ni ci li mu war a nekk rek lay yem. Tey ki ñu seet si, semaine bi ñu génn dafa def benn sorte bu extraordinaire. Tey nag ñu fekk ko fi nga xam te ne moom mooy bërëbu liggéeyukaayam. Ñëpp xam nañ ni Tabaski oblige, muy def opération Tabaski. Ñu ñëw fekk si ko fii nag ak ay ñi nga xam te ne ñoom ñooy xaritam, fas yéene waxtaan ak moom ci instant bi làmb fu mu toll, ci li nga xam te ne moom mooy palmarèsam ak instant bi fu mu jëm, muy Jackson Jackson numéro 2. Ah, Jackson numéro 2, xam nga junior bi moo ñu xaw a yàq borom buuna. Jackson, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yi, di nuyu waa Jotaay Làmb, nuyu Fatma Dia ak sa cameraman yi, nuyu képp ku ñuy seetaan quoi, nuyu ñu ñuy àndal ak waa place bi rek, nuyu président daral bi xam nga, ak ñoom Fouta, président jeune yëpp. Ah, maa ngi nuyu ñëpp daal waaw.
Mbër ak métier, ah mbër, yow bu dul làmb ji da nga yëngu ci li nga xam te ne moom mooy xar.
Waaw, ñun bu dul làmb ji fii la ñuy xëy, fii suñu place la, dañuy jaay ay xar, ay nag, waaw, loolu la ñuy liggéey quoi. Bu ñu amul combat moom fi lay nekk, suñu amee combat nag dem nekk si làmb ji quoi, mais bu làmb jeexee dañuy ñëwaat fii comme li leen Yàlla séddee li lañ nekk quoi.
Liggéey bi ak entraînement yi, nan nga koy boole?
Waaw, liggéey bi ak entraînement yi mun na ànd quoi, ndax loo gis da nga koy wutal temps am quoi. Léegi heure entraînement bu jotee dañuy dem entraînement, heure liggéey bu jotee tamit dañuy ñëw liggéey quoi. Suñu war dem entraînement tamit wàcc dem entraînement quoi, te tamit du ma yàqal dara tamit sama liggéey wala sama wàllu làmb tamit amul lu ma si yàqal.
Mbër, nga dugg ci làmb ban année?
Waaye côté 2017 rek laa dugg si làmb quoi, waaw.
Mais avant lutte avec frappe, xam nga dafa am loo xamante ne moom mooy entrée en matière, muy mbapat. Te Yëmbal moom ku fa dëkk da ngay nekk mbapatkat, bëreek ay champion. Yow, mais yow say mbapat nan la demee? Est-ce que yow toj nga?
Waaw, toj ñaa kay, ndax ku bëre 18 combat mbapat am benn défaite, xam nga loolu toj nga, ne bokkul ak ay tournoi. Non, fu ma toj bëri na, fu nekk bëri naa fa, ay ginnaaw raay, Géejawaay, Buun, Malika, ay Bargny, fu nekk toj naa fa daal mbapat, macha Allah. Waaw, saa moom mënumaa lim fu ma bëri yëpp ndax daa bëri quoi.
Mais temps yii say mbapat nan la demee? Parce que am na mbapat yoo xamante ni tey da ngay gis comme par exemple, nan laa ko mën a waxee, ay ñoom Ousou Bane, ay ñoom Petit Niang, ay ñoom Papa Dia, da nga daan gis dañuy mbapat, koñ bu nekk dañ fa daan dem di jël ay prime. Mais yow say mbapat noonu, ndax da ngay gis koñ ba kañ ba ci ñoom Siteu dañ daan ñëw foofu, ay ñoom ceeru buun et cetera. Mais yow sa mbapat, est-ce que tollu woon na foofu?
Mais xam nga ñu ne ñoom bokkuñ, ndax ñooñu bu ñu bëree ñu ne xale ndaw lañ quoi, mais ñun tamit bu ñëwee suñu ñu ak suñuy génération tamit am na lu ñu fa def quoi. Dëgg la, ñoom bu ñuy mbapat boobu la mbapat d'accord quoi. Waaw, ñun suñu jamono dafa tombé mbapat xaw a bëri ay coow, bëri yenn affaire quoi, mais toj nañ daal, wax dëgg Yàlla, bëri nañ mbapat fu nekk daal ah.
Est-ce que mos ngaa bëreeg mbër boo xamante ni toj na, boo xamante ni tey soit gis nga ko ci lutte avec frappe wala ci lutte simple yi, nga daan ko wala mu daan la, raw na la?
Waaw, xam mbapat yi léeg-léeg da ngay bëri ñoo xam ne sax doo leen xam, mais comme ay ñoom Papa Cité, ñoom Méti, waaw, ñooñu bëri naa ñoom si mbapat yi, waaw. Mais xam nga léeg-léeg mbapat yi da ngay bëree day bëri, léegi doo mën a jàpp ñëpp sax ñi nga bëreel quoi, waaw, moo tax.
Kenn du wax lu dugal ci làmb, parce que feu Jackson bu mag, ñu koy ñaanal fi mu tëdd dàqul ko foofu mu jóge. Ñu bari gis nañ ni foofu noonu ngeen jëlee virusu làmb. Mais sa làmb nan la demee woon? Parce que xale nekk xale, ñii dañuy jàng, am na ñoo xam te ne surtout famille tukulóor, kon su pour nga intégrer ci làmb day xaw a métti. Mais yow sa làmb nan la démarré?
Waaw, ñun dañoo nekk ay xale nekk si koñ boo xamante ne dafa bëriwoon ay mbër quoi, ay Jo, ay Jackson, ñoom moo fulo, ñoom Ngom, ñëpp nekk fa quoi. Ñu nekk di ànd ak ñoom fu nekk, xam nga, ñu dem ba virus bi dugg ñu tamit, ñu ànd ak ay grand yu baax, ñu ñuy teete, dañuy woon yoon bi, dañuy tëggalee tournoi. Ñu dem daal ba xam ne war nañ mën a nekk mbër quoi, si lañ sooboo si affaire yi, di entraîner, di mbapat, di dem fu nekk, fu ñu dégg tournoi tamit bëre ji quoi. Waaw, métti woon tamit waa gàlle tamit, xam nga léeg-léeg moom lépp looy door sa waa gàlle léeg-léeg dañ si bañ quoi, mais bu ñu xamee ne bëgg nga affaire bi, lii mooy sa bëgg-bëgg, dañ la si bàyyi, jàppale la si bu baax a baax.
Sa premier combat lutte avec frappe, ñaata lañ la fay ak kan moo ko tëggoon ak préparation damay génn télé loolu noonu, nan la demee woon ci yow?
Waaw, premier combat arène ni nga jàppoon comme ba pare rek, comme boo ànd ak ñoo xam ne dañoo xam làmb quoi, yaakaar naa loolu du la war a mën a jaaxal quoi. Premier combat bi si mënu ñaa ma ko tëggoon. Premier combat 100 000 lañ lay fay. Waaw, ma 100 000 loolu du mën a lekk dara, da nga koy jox ñuy préparer affaire rek, nga préparer, ndax instant boobu yow ndam la rek ngay bëgg quoi. Ndax làmb moom am na fooy toll doo si wutagum xaalis, da ngay wut palmarès bu baax ak yoon bu baax rek ba nga avancé, ndax si kanam fa la xaalis bi nekk quoi. Mais instant bi fii yow yaa si def, bis kanam li nga si doon def, incha Allah mu nga xaar récupérer bu soobee Yàlla boo gëmee sa bopp.
Man ak Modou Baye Fall numéro 2. Waaw, combat bi dañoo bëre, ñu xeex xeex bu metti, après ñu jàppante, ma daw sàcc ko, jël ko, paqueté ko, waaw.
En général ñu bari seen premier combat dañuy échec parce que duñu miin géew, succès da leen di xaw a jàpp. Yow nga ñëw réussir ci. Après ba nga daanee Modou Baye Fall boobu noonu, yow automatiquement yow sa xel ci lan la jëm?
Waaw, xam premier combat arène moom dafa xaw a difficile quoi, mais bu la Yàlla boole ñoo xamante ne ay borom bopp lañ, xam nañ làmb, ñoom dinañ la wax lu nekk si làmb yëpp. Yow tamit bu nekkee am nga fit, am nga sañ-sañ tamit, loolu yëpp du la jaaxal quoi. Ndax premier combat bi nga ko daanee tamit mooy loolu, dañoo xam ne lii du dara, commencé guñ sax. Waaw, yow jéemuñu xëcc loo xamante ne liwul quoi, dañoo nekk si yoon bi rek di raam ndànk-ndànk rek, di demaat entraîné waat. Waaw, xool bëgg a jël yoon bu baax quoi, teg si voie bu normal bi, waaw.
Sa deuxième combat.
Sama deuxième combat man ak Balak. Waaw, combat bu bëri coow, combat bi dañoo jël avance bi, ñu bëri ne waruñu kaa jël ndax kooku moo ñu mën, ndax boobu moom bëri na ay cinq combat ba bëri spécial. Man boobu moo nekk sama deuxième combat. Après gars yi jël ko, ñu waxtaan, may leen kii su ma ko mënul daan moom damay bàyyi làmb quoi, ndax boobu bëri na wax trop quoi, ñu bëri naan ñoom baabu yëpp dañoo tiisoon ne nañuy delloo avance bi, affaire yooyu noonu. May leen kii nañ meñcee rek, mun naa kaa daan incha Allah, su ma ko daanul damay bàyyi làmb, ndax yaakaar naa fi nga jëm moo gën a métti quoi. Am ñoo xam boo leen mënul daan la jarul ngay sori di sonal say mbokk, di sonal ñu ngay àndal. Waaw, ma daan ko, waaw.
Troisième combat.
Jox ma Naaru Gito numéro 2. Waaw, combat moom mooy sama combat bu gën a métti moom. Waaw, ndax combat bu mu taxawee dama ne waa ji benn waay laa koy def quoi. Xam léegi da ngay gis ñoo xam ne ngeen xeeb, mais ñu dem si làmb ji ndeke waa ji demeewul noonu, ñu xeex xeex bu métti. Combat bi dem na ay 5 minutes sax, ñu bëre, moom bàyyiwul, man du ma bàyyi, ñu bëre ba métti, ma daan ko jël bu rëy.
Nga teg loolu victoire.
Waaw, muy trois.
Après nga jëlaat kan?
Yankaaw laa jëlaat.
Yankaaw moom meen.
Doudou Bakassar, waaw.
Yankaaw meen mooy booy boobu noonu. Yankaaw def naa moo bokk ci tournoi Idaly Gningue bi. Ah non, boobu non, boobu kooku bu ne ma yaa ko daan de, boo ma ko waxee kay ba sànni micro bi gaañ ko bokk ci tournoi bi.
Combat bi moo gën a yomb samay combat sax, moo gën a gaaw. Waaw, prix dib la.
Moom moo war a bëri kii Kaaw Gourdin ci final bi defe naa.
Daouda Fall daanoon keroog.
Mais kii ndaanaan la de.
Waaw, ñun dañuy jéem rek.
Nga daan Yankaaw.
Waaw.
Léegi.
Après ñu jox ma fils de Zalo.
Mooy doomu Père Zallo boobu noonu. Mais combat boobu tey bu ñu waxee fils de Zallo mu nekk doomu champion, papaam jël fi lu nekk, combat boobu nan nga ko waajee woon ak tamit est-ce que amoo ci woon pression tamit?
Non, ñun làmb moom duñ ci am pression quoi, ndax miin nañ géew te xam nañ làmb tamit. Te doomu mbër ak doomu lépp si yam, ndax buñ duggee si géew bi kenn du ñu fekk si man moom kese ñoo fay nekk foo. Kon foofu amul papa mbër, amul yaay mbër, foofu gëm sa bopp la rek ak fit ak fulla fayda rek moo la si génne quoi. Bu papaam ñëwee tamit si ginnaaw lay toog. Waaw, man tamit samay mbokk tamit dañuy gunge tamit, xam nga mooy loolu, bu ñëwee da nga koy teg si yoon rek, waaw.
Combat bi nu mu mujjee?
Combat bi daa niil.
Doon kay da nga koo daal fils de Zal.
Non.
Moo bëree woon ak caatu.
Arbitre moo yàq làmb ji sax, mais boobu dañ koy sant Yàlla quoi. Waaw, ndax yoonu ndaw moom du ñàkk ay faxastal quoi, mais sant Yàlla.
Après ban jàngat nga ci def match nul boobu?
Waaw, ndax combat boobu yee nañu, may nañu expérience bu bëri quoi, ndax làmb moom lay gën a dem rek ngay gën a xam yoon bi, di gën a xam fu ngay jaar quoi. Waaw, bu ñu jugee foofu tamit ñu toogaat tuuti, defarwaat, nekk ak suñuy affaire. Waaw, jël combat raskas.
Mais booy boobu noonu ba nga koy jël, yow lan moo la motivé? Da nga bëggoon woon sama bopp? Parce que gis naa combat boobu ñoom papa am ay ñoom papa baba solde si waa buur ñëpp ñëw di sot. Combat boobu moom franchement bokkoon na combat boo xamante ne mën nañu wax ni sax ñu bari seen la découvrir ce combat ak Raskas. Pourquoi Raskas?
Waaw, combat boobu dama si bëggoon wane sama bopp quoi, ndax damaa jóge si Fils de Zalo, daanu ma ko, ñu bëri ne du ma mbër te mënuma daan gars yi quoi, moo tax maag Fils de Zalo mënu ma koon daan. Léegi kon ma ne il faut ñu jël koo xamante ne day saf sàpp, boo ko daanee gars yi dañ la gën a bàyyi xel quoi. Waaw, si leen jëlee Raskas. Waaw, ñu waajal ko, nekkuloon combat bu yomb quoi. Ñoom am ak ñoom Baba ñu waxtaan, jël combat bi, ñu waajal ko waajal bu jaar yoon nag. Combat bi ni ma ko paree mosuma kaa paree benn làmb, wallahi azim, ñu def lu nekk nag. Waaw, ñëw Yàlla may ñu ndam bu sedd.
Combat bi nan nga ko bëree? Après nen ne sax day dugalaale extrait combat bi ci, mais combat bi nan nga ko bëree tey? Soo féetee à gauche, Raskas féete à droite, arbitre sifflé, nan nga ko bëree yéen ñaar?
Waaw, arbitre dafa soufflé, ma féetee droite, moom mu féetee gauche, suñuy leetoo. Ndax moom boo xoolee làmbam moom, làmbam yëpp day song quoi, ndax dalay xeexloo, dalay bëgg a xeexloo pour nga juum, moom mu daw sàcc la. Moom loolu mu bëggoon def, yoo xam naa ko nag, ma ñëw wàcc sama garde, ma koy cokkaas mel dama xeex, xeexuma. Après si la ma dóoree gauche, ma baale ko rek, mu daw jël ma, ma génnee ko, ñu bëre, ma bëtt ko. Nu ma ko bëttee noonu bu kaa yenu, après mu rof ma caxabal quoi. Ñëpp doon yaakaar combat bi daanu naa sax. Léegi bu ma rofee caxabal ba ma reculer ñaari pas, ma tourné, samp sama loxo bi, tourné ko, waaw, ma daan ko.
Nga daan Raskas, ñu gis ni am na ñoo xamante ne ñu ngi fa woon, ñoo xamante ne say génération lañ.
Ndax tey palmarès bi nga def, macha Allah, ñaata victoire nga def?
Waaw, def naa six combats, cinq victoire, benn nul. Waaw, loolu laa def instant bi.
Te ñi nga bëree ñëpp, ah, instant bi dañoo dégg daal di instant bi yow fan nga jëm?
Waaw, comme samay morom rek. Instant yi moom du ma tudd benn tur ndax am ñoo xamante ne ndax ñoom defuñu fi lu ma fi deful. Da ngay xool samay morom, nga xool seen palmarès, nga xool man tamit sama palmarès quoi. Non, loolu mu ngi si ñoom loxo am ak ñoom baabu ñoom ku ñu wax rek ko laay bëreel quoi.
Benn combat bu ma gis quoi, xaw ma nag ba xam dina ko jël wala du ko jël, yàgg Caatu Ngéwél.
Waaw, affaire mu nekkee combat bu jaadu rek, bu ñoom am d'accord rek, man d'accord naa.
Papa mënul bañ loolu, papa Caatu Ngéwél kii.
Caatu ngi am na combat daa mel ni moo Baye Mandione Junior, démb gis naa affiche bi.
Mais rang boobu temps war nga cee mën a dugg de.
Waaw, man kay foog a raw sax ñoom fu leen romb sax laa bëgg dugg quoi, ndax ñooñu ñëpp incha Allah yoon la rek.
Taxaw sa kanam looy kii.
Waaw, xam nga làmb yoon la rek, képp ku bokk si yoon incha Allah nga war a laale ak moom di ngeen laale bu soobee Yàlla quoi.
Mais sa xel am na fu mu nekk mbër.
Ma instant du ma wax kenn, mais gars yi daal bu ñu waxee man mooy loolu, mais man.
Bëri tapet yi mooy leen wala cinq combats yi nga def tax.
Non, nekkul cinq combats sax, mais xam nga làmb ji tey da ngay tudd ay mbër ay mbër.
Mbër préparé wu fi kenn say adversaire nga.
Nekkul loolu la fii, mbër boo xas tudd rek du la nangoo jël, daanaka moo la raw affaire yooyu moo tax te defuñu fi loo deful. Léegi da ngay toog rek bu leen promoteur yi wooyee bëgg seen combat ngeen lii ko, mais du ma fi tudd benn boy di ko may bës ndax gënuñu ma baax palmarès, ëpp ñu ma supporter, ëpp ñu ma dara. Waaw, damay kuul sama kuul rek, ñu ma yor xam nañ làmb, xam nañ ñu ma war a bëreel, ñoom ku ñu wax rek man pare naa quoi, ndax man bëre kese laa ci def. Ñoom ñooy sonn, ñooy def seen xaalis, ñooy dem seen temps, man entraînement lañ ma sant, ñëw géew ba wane li nga yor.
Écurie Mansour Mbaye, ah, su ma juumul am ay boy yu fa nekk ku ci mel ni Petit Niang, sama doom ji ma koy nuyu bu baax a baax, ak ñoom Paul ak ñoom Abba Ndoye, seen relation ak ñoom nan la demee écurie boobu noonu? Parce que ñu bari, ah, dañ ne ay boy ñoo fa nekk, mais dañoo gis si dafa xaw a manqué jàppale. Lan moo waral loolu?
Waaw, écurie moom ay booy yu gëm seen bopp ñoo fi nekk quoi. Dëgg la nag jàppale bi des na trop, mais booy moom ñu ngi liggéey, ñu ngi entraîné, déggoo nañ, jubóo nañ quoi. Instant moom soxla nañ ñu jàppale quoi, ndax buun war na am champion quoi, te am na ay jeune talent, jàppale bi moo des quoi. Waaw, na gars yi ñëw jàppale gars yi ndax Petit Niang war na bëri dimanche, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. En tout cas moom bu gars yi génnee jàpp si affaire yi moom incha Allah buun dina génne ay champion yu mag a mag ndax am na indaanan quoi.
Yan qualité moo la gën a neex ci Jackson boobu nga tuddee sa bopp, wala yow lan ngay gis ci moom mu leer na lii nekk ci moom man mi ngi ci man?
Kooku lenn kese moom koy neex moom jom. Man góor Yàlla moom soo amee jom la may neex. Kooku dafa nekkoon bañkat. Waaw, ndax kooku mbër mun na kaa dàq lépp, mais pour nga jàpp ko manipuler ko mooy jafe, ndax dafa nekkoon bañkat quoi, nekk borom jom. Kooku moo ñu tettee, moo ñu yar, lépp lu ñu xam si làmb Yàlla ak moom la quoi. Wax dëgg Yàlla suñu soñoon nag mu fekkee li, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñoo koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana ak bépp jullit.
Su ma nee la Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Lac de Guiers 2, Gris Bordeaux, ñooñu noonu ci kan ngay gis sa bopp?
Comme Balla Gaye, Lac de Guiers, comme nu may bëree wala affaire yoon.
Tey boo ko seetaanee rek da ngay gis sa moom ne kii kat ni muy bëree noonu laay bëree, wala li nekk ci moom mi ngi ci man.
Waaw, ñooñu yaakaar naa man ak ñoom duróowuñu bëree sax. Man comme exemple man genre style Boña bi quoi, comme noonu lay xaw a bëree quoi affaire yooyu. Waaw, comme Boña nu muy bëree rek. Ndax man moom sama bëre dama koy teg si yoon te damay calculer quoi, nekkuma mbër boo xam ne damay ñëw di asaaloo samay làmb tamit quoi. Lépp dama koy teg si yoon quoi, ndax ñu topp sama ginnaaw dañoo bëri quoi, te waruma ñëw di asaaloo samay làmb tamit. Moo tax chaque combat dama koy teg si yoon, su ma waree dem dem, su ma warul dem ma taxaw xaar ba mu leer.
La nekk ñu ay supporter ak booy jigéen ña.
Waaw, booy
jigéen am nga gel?
Non, talaguma la pour l'instant.
Ah, am nga gel?
Waaw, am naa, waaw. Waaw. Am naa benn bu baax.
Am nga benn bu baax.
Non, ñun tamit dañoo yor xol di bëgg tamit mooy loolu waaw.
Papaam yaa ko bàyyi nii.
Non, ma am lu mu wax loolu laay def, wóor na Yàlla.
Mais am nga gel koo bëgg?
Waaw, am naa ku mu bëgganteel ku baax sax.
Pare nga pour marier moom?
Waaw, loolu lañ bëgg.
Yéen a ko déggandoo, mbër bi nee na am na gel. Fouta, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen sant di gërëm ñëpp, di leen ziar, di sant ñëpp, sant sama ñaajur, di sant sama sëriñ Cheikh Amadou Tidiane Madina Gounass waaw.
Tey ñu fekk fi Jackson ci place bi, ñu dégg mu ay témoignages yu rafet si yow, seen relation ak moom nan la demee?
En avant tout deret la njëkk bokk, deret moom njiitu lépp relation bi. Bàyyam bee sam papa la si man, kon kii rakk la si man bu ñu xamee loolu. Waaw, vraiment di kontaan si moom, di kontaan ñëpp. Li ñu mën rek bàyyi moo tax ñu mën ko. Baam ñu bëri seen papa moo leen jàngal liggéey, ñu mu jàngal liggéey yëpp tey bu ñu ko génnee jàng seen loxo ñëpp ay kuuñ lañuy nekk, ñu mu jàngal liggéey njëriñu ko. Loolu moom bu ko defee moom ñëw fekk ñu fi muy jàmbaar, mu gëm lu mu doon, mu gëm ko, ñu ànd ak moom loolu muy jàmbaar, bëriwul wax, jëf moo gën a bëri ak la waam.
Kon Sa làmbam nan nga koy suivre?
Waaw, dama koy suivre rek, nee naa ko entraîneur rek, entraîneur teel tëdd rek, kenn nekku si làmb ji, ñëpp fi nekk. Entraîneur, gëm sa bopp, li ngay visa, surtout boo xuma gëmee kër gi dama koy tabax, dama koy tabax rek. Bu gëmee dama jël roi da ko jëli rek, loolu moo fi nekk. Gëm ko, tëdd nelaw, lekk ba suur, entraîné, bëre contact laa ko ñaan, weñi mu wàññi ko, di entraîné rek, contact moo ëpp loolu lépp, di entraîné, daw te teel a tëdd. Man loolu laa koy gëmloo, incha Allah rek côté bu nekk mën na ko dinañ ko jàppale su soobee Yàlla ba mu nekk roi des arènes.
Instant bi yow nan nga gisee làmb fu mu toll nii? Ndax gis nga violence bi fan yi, face to face yi mu organiser tuñ ci face to face bu egg, dem nañ ba def entrée payante, loolu day rey làmb wala face to face yi? Yow est-ce que tey ban xalaat nga ci gis que ni gars yi dañ ko war a bàyyi wala daa war a continuer?
Man bu nekkoon sama sago duñu ko bàyyi. Kon ñoom chaque jour lu neex làmb war nañu ko def mbër yi ba mu saf sap. Kon ñi am yenn yi ñuy éviter lu bëri, xeex bi taxul bu ñu nee ba mbër bi dem ba bëgg a dem signature, mënutul dem signature, loolu day fay làmb te du neexal làmb dara. Ñun bu ñu toll si làmb dem seetaan làmb, ay boy yu ndaw lañu, maa ngi léegi ay 35 ans maa doon seetaan làmb. Dañuy sangu ba set, sol yére bu seer, sol parfum bu neex, parfum ko, dem seetaan làmb, toog. Bu ñu demee signature, ñun ñëpp bu ñu àndee seen groupe dañuy dem, mbër bi dem signature, jeex, ku nekk dem, ñëpp fuwaat, mbër bi, ñaari mbër yi àndaat lëngoo demaat, keneen ki bëree daan on la. Ñëpp Sénégal la, kon lépp Sénégal la, war nañu ànd ak seen xel ak dal, di bàyyi bi violence yi, dem bu sa mbër waree dem signature nga ànd moom ndànk, sol lu rafet, ku nekk sangu ba set, sol lu rafet, toog mu toog, que le meilleur qui gagne. Sénégal moo kon loolu man xale yi laa ko wax, président bi léegi leen ñoo xaat, ngeen góorgóorlu, ngeen jàppale seen bopp, ngeen muñ, Yàlla dimbali monsieur tewes baa ñëw, Yàlla monsieur si coow ak lamine ak balaa bon, Yàlla teg na si yoonu jàmm ak salaam, yéen ngeen dem si jàmm ak salaam, ngeen egg si jàmm ak salaam, loolu bëgg Yàlla, Yàlla nga defal.
Léegi yaa sama sponsor leader sama émission.
Bu sonn loolu boog bal bu tàkk lay nekk. Kan mënu si ñaar dërëm.
Léegi kon jotaay lamb yaay sponsor.
Jeex na, kontaan naa trop, nekk si jàmm, yokk ba yëkk ana waa ba kenn laal la.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay.